Tooñ mañ dugal la. Salaamaaleykum yéen ñi nga xam ne yéen ngi suivre Feeling Dakar TV, ñu ngi leen di wax ngeen dal ak jàmm ci seen chaîne bi nga xam ne yéen a ko taamul seen bopp, muy premier portail people et politique du Sénégal. Donc nag ñu amati mbégte ñëw ak yéen ci émission bi nga xam ne chaque saa su ne da ngeen koy xaar. Tey jilee dëppoo ak jeudi, ñu war a teewaat ci seen kanam ci émission Topp Cas. Topp Cas nag, comme ni ngeen ko xamee, ñu ngi am mbégte saa su nekk bokk ko ak yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy suivre tout le temps. Ñu koy seq nag ak Jimbori ci sama ndeyjoor tey, Ndeye Gueye moom maa ko féete ndeyjoor. Kenn ku ci nekk dama lay jox nga daal di nuyoog ñi nga xam ne ñu ngi jàkkaarloo ak yow fi mu toll nii ci sa téléphone. Donc Jimbori, tey ci yow laay njëkk ndax yaa ma féete ndeyjoor.
Waaw, maa ngi gërëm man, xam nga rek, maa ngi gërëm Abdou Aziz Sylla bu baax.
Kooku bëgg nga ko de. Bëgg nga ko de.
Non, suma grand la, ba ma dul dara la ànd ak man quoi.
Macha Allah.
May laf la fi nii. Et puis yi may wax yu bëri su da koy xool sax di wax bul wax lii, waxal lii, bàyyi lii, bàyyi lii, parce que ki lay digal moo gën ki lay dugal ci mbugal. Wax dëgg Yàlla, te moom vraiment day jàpp ci affaire yi, suma xarit la carrément. Ndeye Gueye mii tamit sama jigéen la carrément quoi, wax dëgg Yàlla, sama jigéen la boo xam ni mooy loolu. Sama jigéen du sama jigéen ci plateau, mais sama jigéen la vraiment tamit, nit ku baax la. Parce que waaw, parce que dama koy lëjël lu bëri, même bu dul fii daal, xol bu naaf la yor, mais xam nga rek boo duggee Google tàppe problème, Ndeye Gueye mooy génn quoi. Billaahi, sama jigéen la, mais kii da ngay waaru quoi.
Loo wax ci la 5 bi?
Ah.
La 5 bi.
La 5. Non, xam nga Ndeye Gueye, bis boo mën a gis ci àddina, borom lay ndurool.
Kon du ndaw daal.
Non, loo ko mën a waxal kay di nga xam ni moom du kuy tànkam lu nit. Ku mën a sonn ci nit la vraiment. Xam nga man dama koy xool sax léeg-léeg dama koy yërëm quoi vraiment. Wax dëgg Yàlla, waaw, billaahi. Ndax dafa baax quoi, lu mu yor da ngay joxe tasaare nii, mais femme bi femme bu baax la billaahi. Jikko bu nice la yore ah.
Jërëjëf.
Wax dëgg
Ndeye Gueye, ñu ngi lay ziar yow itam.
Non, waaw.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu Sénégalais yëpp di wax jërëjëf Serigne Touba, di wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, di ñaanal Sëñ Muntaxa, yàlla na fi yàgg lool te wér, ñaanal bépp kilifa diine, di ñaanal sama waajuru góor, yàlla na fi yàgg lool te wér, di ñaanal sama yaay ak samay goro fa ñu tëdd, yàlla na leen gënal fi ñu jóge, di jaale sama rakk, sama xarit Fatou Waré Mbuub, di ko ñaanal yaayam ji génn àddina, sama xarit ba, sama yaay ja, yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Mu koy jaale famille mbuubeen yépp, famille Fatou Waré gépp, maa ngi leen koy jaale. Dina wax dëj bi nag Kër Massar la, képp ku bëgg Fatou Waré rek na nga dem bokk ak moom naqar bi, ndax yaayam ku sori woon la ci moom. Fatou Waré lu mu am defal na ko yaayam, lu mu am bokk na ko yaayam ak papaam ak ay mbokkam. Teel a am jom nag Fatou Waré, teel a am jom. Sa yaay ji yàlla na la dëddoo jàmm, yàlla na la dëddoo jàmm. Di ñaanal sama borom kër Papa Boy Djiné, di la ñaanal saa su ne yow, waaw. Di ñaanal sama waa ji Mame Boye Diao, yàlla na nga jël ndam li dimanche ca Kolda, yàlla na nga jël ndam li dimanche ca Kolda, chéri Mama Jaaju. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, Topp Cas dooratina.
Tubarkalla, tey Top Cas dañ koo indi ba 16h30 pour des raisons très spéciales. Moo tax ñu indi ko ci heure bii nga xam ne moom lañ ko indi, mais d'habitude 18h la daan am wala sax 19h, mais à partir de lundi di ngeen koy mën di am chaque lundi, jeudi 18h, incha Allahu rabbi. Donc comme niñ koy waxee, ñu ngi wéy di jaale ki nga xam ne moom moo di Fatou Waré, yaayam ji mu ñàkk, yàlla na ko suñu borom xare aljana, wuutal ko fa lu gën. Ñoom itam mu may leen xoluk muñ. Ñun waa Feeling Dakar ñu ngi leen koy jaale. Donc Top Cas amoon na lu ñu ubbi woon bii passé.
Kii mun nga ma may ma corriger ko si mbuub quoi.
Ci kan?
Si mbuub.
Mbuub.
Sant bi quoi, sant bi mbuub.
Mbuub, waaw.
Waaw.
Mooy lan?
Kenn du wax mbuubeen quoi.
Ñu ñuy wax.
Ah waaw, famille mbuub ngay wax quoi, mbuub. Mais mbuubeen, xam nga mbuub ak ndong, tey jii boo doon nuyu ku sant ndong, soo nee ndong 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 day nduroog tama quoi. Xam nga ndong benn yoon rek nga am droit wax. Mbuub tamit.
Maa ngi profité ci occasion bi di jéggalu Omzozo parce que keroog dama ko dugal ci ligne bi te xamul woon ni direct laa ko dugal. Comme man damay faral sama nit la, damay waxtaan ak moom. Donc pour moom dañuy wax téléphone, xamul woon ni ci direct bi la dugg, ndeke loolu da ko déranger. Maa ngi ko ci jéggalu bu baax a baax, ndax man bugguma tooñ te bugguma wat gaal yëgoo, bugguma def nit tamit loo xam ni yëgu ko. Ma lay jéggalu Omzozo bu baax ci mal attendu boobu am keroog sama diggante yow, parce que dañ ne mu ngi seetaan, mu ngi commentaire quoi. Moo tax pour man Dafa bëgg a dugg, moo tax ma dugal ko, mais maa ngi jéggalu parce que prévenir ma la ko. Maa ngi jéggalu bu baax a baax parce que c'est pas mon habitude. Beneen bi ci des mooy dama bëgg nit ñi, damay wax nag alal lu am sens, lu am solo, lu ma ñor, loo xam ne dama ko fanaanoo. Mu metti ma lool nag. Dama bëgg nit ñi xam ni Sidi Diop, man magam laa, yaayam laa, duma noonam. Dama bëgg ñu xam ni Maxu Subatel maag moom ñoo bokk Pikine, mais man damaa am samay principe, ñoom ñu am seeni principe. Nañu bàyyi di dem di ma waxal loo xamante ne waxuma ko te yëguma tinuma, ñu may tooñ, parce que man ku ma xam-xam ne man du ma woon nit sax di wax waxu jàmbur. Kenn du toog ak man di wax waxu jàmbur, waxatuma ba ñuy dem di ma waxal loo xam ne yëguma tinuma, bañ ma ciy xas. Ñu ngi may tooñ nag te duma leen ko baal, te ki ma ko def duma ko baal. Sidi Diop sama rakk la, mënumaa wax wax ba du nekk sama rakk parce que dafa jaar sama loxo yii, jaar sama biir kër. Xëy na ñàkk lii moo indi Aliou, lii moo indi jaxasoo ay nit, lii moo indi réeroo ak ay nit, parce que ñu ngi dem di ma waxal ay wax yoo xamante ni yëguma tinuma. Fekkewu ma. Muy indi noonoo sama diggante Sidi Diop, noonoo ak sama diggante ak fan su Sidi Diop bi, noonoo ak sama diggante ak Matar Subatel. Te billaahi wallaahi musuma fàttali fu ma toogee wax lu ñaaw ci nit.
Ñan ñooy def loolu?
Ah.
Ma ne ñan ñooy def loolu? Jël
ay nit yu bon rek, ah, ay nit yu bon rek, ay nit yu bon rek. Ñu ngi may tooñ ba ci kanamu Yàlla, ñu ngi may tooñ ci loo xam ne yëguma tinuma.
Lan nga wax ñu ne?
Ah, man xaw ma sax.
Non, xam nga yow da nga ne.
Non, dafa am yenn yoo xamante ni jar wax, waaye ki wax dina xam boppam, parce que tourné wax nañ ma ba tourné ni ma diw moo ko wax, mais jaru ko, parce que diw boobu man musuma wax na teg moom téléphone sax bay wax waxu jàmbur. Barke Seydina Mohamed.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Duma wax waxu jàmbur man, parce que am naa lu ma doy sëkk ca kaj dara. Nañ bàyyi loolu, Sidi Diop sama rakk la. Nañ bàyyi loolu. Dara ñaaw fi, buñ ñaawal dara. Man maa ngi soog a comprendre lu tax een am ci diggante Sidi Diop ak Ndeye Gueye te waru fa am. Man su may wax, fu ma toogee dëgg laay wax, lu ma war a wax dama koy wax, ku ma defal lu baax ma wax ko, mais nañu bàyyi jaxase ay nit, parce que li ñuy def ni jaxase la. Nañu bàyyi loolu. Suñ ma ñaanul woon, yow mi ko wax, dinaa ñëw ba ci yow, dinaa ne la yow yaa ma waxal lii. Mais dañ maa ñaan ni ma naa bàyyi. Mais nag li ngeen di def rafetul. Luñ leen waxaw ba Sidi Diop nekk sama rakk, jéggal naa la ko nag ci xol bu sedd guy, mais def nga ma lu ma metti loo xam ne duma la ko baal ba keroog may sàng, parce que man du ma toog di wax ci nit lu ñaaw.